Ñetteel bi mooy luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna lu toll noona, benn tarixa rek boo ko xam lañ ko jagleel. Est-ce que Yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara da koy jagleel dong benn tarixa, wala loolu ñëpp a ci yam? Yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara, kooku Yàlla da koy jagleel ab mbooloo, du ko jagleel rek kenn, mais jullit ñëpp la koy jagleel. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la Yàlla wax. Dañu laa yónni yow Muhammad ngay digle mbooleem nit ñi, mbooleem nit ñi ñoo bokk di def digle yi ak di bàyyi tere yi. Digle yi, tere yi yamul rek ci benn tarixa, waaye lay fegal nit mbugalum sawara, benn tarixa dong lañ ko jagleel. Waa ji nee na awma ilmul baatin. Gis nga, fii rek lañ koy wér, du la indil lay de. Waa ji nee na awma ilmul baatin. Ah, comme léegi lay dugal nit aljana ak safara, loolu baatin la. Comme la Alaaji Maalik wax ni baatin la. Benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee seram araam na safara. Ah, léegi daal loolu baatin la léegi. Waaw, wax nañu baatin bi, ana preuve bi ci baatin? Leeral nañu preuve bi ci baatin, indi leen ñu ko. Salaatul faatiha fan la jóge? Benn waay boo xam ne xamoo leen da wax du dëgg la wala du wax dëgg. Dem naa la yëgal salaatul faatiha, benn waay boo xam ne moo ne yonente bi moo fekk si dara wóor leen ba xam lu wax dëgg la wala dëgg, te lu ñu gëm mooy du dëgg. Mais supposons bu fekkoon tey benn waay ñoo ne la yonente bi feeñu, yow la moo la wóor sa diggante ak Yàlla ba xam yonente bi moo ko feeñu wala déet? Waa ji ne yonente bi feeñu na ma, avant muy wax loolu ci lan lañ ko xamee? Est-ce que xamee woon nañ ko njub? Est-ce que xamee woon nañ ko jaamu Yàlla? Est-ce que xamee woon nañ ko wilaaya? Su ma nee wilaaya nag mooy kuy def dig lay bàyyi tere yi. Est-ce que xamee nañ ko loolu? Déedéet. Waa lii nag ngeen ne kenn du ko critiquer, ngeen di wax ci diine bi naka sudul noonu, du ñu ne Alaaji Malik moo ne. Mais nag ma indi preuve après nga yéeg. Yow mi ne aw ma ilmul baatin, après naa la yéegal nga wax ma ana baatinu ni benn peru salaatul faati ku ko wirdu seeram araam na safara. Naa la dugg nga wax ma baatin bi, dégg nga? Ok, comme wax ji Junior wax moo ko toxal ci Alaaji Malik nag, te indi na bayt. Waaw, Junior indi na bayt, léegi ñu dégluwaat ko, lu amul seede baaxul.
Ñu am tarixa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane yi buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fidyatu, te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha min annaari fidyatu wa mawtun ala islam.
Bu amul preuve rek day waxantu, su amul preuve rek waxantu la. Wax ci diine moom bu amul preuve rek waxantu la ak pour mënta doon. Waaw, li nga wax ci diine, Alaaji Maalik wax ci diine, buñ ko fekkul ci Alxuraan sunna rek waxantu la. Waaw, dafa waxantu de. Ah, dafa lim fi fekk rek la ñoo wax, dafa lim fi fekk rek la ñoo wax, vérifié wul. Moo tax boo delloo moom Alaaji Maalik si beneen téeram ginnaaw ba mu demee Màkka ñëwaat, nga dellu ci Kifaayatu Raaxib bi, da ngay xam ni kii mu ngi regretté yu bari, mu ngi dellu ginnaaw ci lu bare bare bare. Moo tax téere boobu Tijaan dañu koy nëbb, Tijaan dañuy nëbb téere boobu, parce que téere boobu boo gisee da ngay xam ni dese na ay mbir, waaye nag da ngay xam ni kii téere boobu Kifaayatu Raaxibin Alaaji Maalik da koo bind ba mu jógee Màkk. Soo ko liiree da ngay xam ni kii dafa ñëw di dal tarixa bi, te pourtant avant muy dem moom moo bind téere boobu Ifhamul Munkiril Jaani, di ci défendre tarixa Tijaan.
Dëgg la.
Avant muy dem moom Alaaji Maalik dafa bind téere Ifhamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa Tijaan. Mais ba mu demee Màkka ñëwaat dafa bind Kifaayatu Raaxibin di ci radd gaa yi, naan leen seen xam-xamu baati nii ngeen di wooteeg di fonto tagoo leen ko fenn, dem leen jaamu ji Yàlla. Ne leen Yàlla ak yonente bi lu wax mooy même boo xoolee sax nu mu doon référé da ngay xam ne kii xam-xam téere boobu mooy téere bu gën a xam-xam, mooy téere boo xam ne moom dafa académique bu xam-xamee la si téere boobu. Maanaam su ma nee mu ci tariqu borom xam-xam yi téere boobu, parce que lu mu la wax dina ko delloo référence, aaya hadis, aaya hadis, indi la tuddal ay Bayhaqi, Baghawi ak yu mel noonu, te lu jiitu loolu daa ko fekk ci ay mbindam. Moo tax téere boobu noonu Tijaan du ñu bëgg sax mu génn, parce que téere boobu dafa leer ni moom dafa commencé regretter, dellu ginnaaw ci mbir yu bari yu mu façon ci tarixa Tijaan. Te Yàlla Yàlla def loolu, Yàlla Yàlla def loolu, parce que borom xam-xam yi léeg-léeg nit dañ koy jàppal ngant ci bind bu mu bind, ñu seetlu ci bind bii de.
Bind bii de yuuxim ni kii dafay dellu ginnaaw ci yenn mbind yu mu bindoon, ci yenn mbind yu mu bindoon. Donte nag Ifhaamul Munkiril Jaani moom téere la boo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla moom lim fa saxal moom ci ay xuraafaat kenn xamul nu mu toll. Waaye Alaaji Maalik fii soo taxawee nañu benn peru salaatul faatihi si ñoo wax nag te indi na bayt, yaakaar naa waaw naa nee na fi indi na bayt, indi na wax ji, nee na firyatu minan naar, Alaaji Maalik moo ko wax. Benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee Yàlla dalay fegal mbugalub sawara. Junior, Alaaji Maalik moo wax loolu. Ana preuve am? Tarixa la ko Yàlla jagleel. Yàlla bind jaam yëpp, Yàlla bind jaam yëpp, am loo xam ne da leen di fegal sawara. Loolu Yàlla benn tarixa doogu la ko jagleel. Loolu waa Màkka xamuñu ko. Am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee da lay fegal safara. Loolu yonente ba mu jógee Màkka ba tey jii, ba fa saxaaba yi nekkee ba tey jii, Màkka amul kenn ko xam loolu. Ndax loolu islaam la? Ay wax de dëgg.
Di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoter ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.